Internautes Sénégal 7, salaamaaleykum. Ça fait toujours plaisir de vous retrouver comme d'habitude ci ay waxtaan, ay entretien yu ñuy amal ak suñu ay gan. Tey nag beneen yoon ñu amaat mbégte jàkkaarloo ak kenn ci koo xamante ne suñu xarit la, suñu kilifa la. Ñëw na fi benn yoon, ñu ñëwaat ko nag tey. Il faut nga ñëwaat ñu seqaat ak yow waxtaan, ndax mbiru actualité ak loo xamante ni xaw na lëndëm ci xelu sénégalais, ñu bëgg ci indi leeral. Xam ngeen ni suba Sénégal dafa war a jouer ak équipe bi nga xamante ni moom mooy équipe bu Équateur. Match boo xamante ni nag c'est un match décisif, ndax Sénégal dafa war a gagner forcément ngir mu mën a qualifier ci deuxième tour bi. Loolu nag waral ba jamono ji ñu nemmeeku ci internet bi ay sëriñ, ay féticheur. Donc ku nekk yaa ngay génn di amal ay sorties di wax. Mu nekk nag mbir moo xamante ni sénégalais dañu cay poser question: est-ce que réellement lu am la? Nu mu demee? Mbiru jinne, mbiru prédiction ci wàllum football ak beneen actualité tamit foofu la ci assemblée, ay kàddu yoo xamante ne ab député moo ko yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy sëñ Moustapha Sy. Donc mbir yooyu noonu yëpp moom la ñu bëgg a waxtaanee tey ak suñu gan muy Oustaz Niang bi nga xamante ni mën naa ni que ni sénégalais yi lu bari dañu koy topp ci TikTok bi, ndax ay questions yoo xamante ni boo leen ko laajee mu andil leen ci ay leeral ci TikTok bi. Donc ba waral li nga xamante ni moom mooy ci TikTok bi ay vidéo am dafa viral. Donc tey moom la ñu am mbégte ak contentement jàkkaarloo. Oustaz, gannaaw ba ñu la nuyoo, gërëm la bu baax a baax ci wuyu si bi ñu wuyu si, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu ay internet le temps que ñuy dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci seen sa sant. Di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Macha Allah, di ja am nañu mbégte, kontaan nañu loolu te dellu siwaat ci kër gi. Fas yéene incha Allahu taala tontu ci yenn laaj yi incha Allah.
Gërëm la bu baax a baax. Ay tamit ngi noonu mbokk internet yi. Donc dañuy waxtaanee rapidement ci wàllum football, prédiction yi. Oustaz, man lu ma bëggoon xam, sénégalais yi bari aussi di ko posé, mooy wàllum prédiction, maanaam mbirum match football, moo xam xam-xam la boo xamante ni xam-xam bu ñuul la, fétiche, wala moo xam ci wàllu alxuraan la. Est-ce que lu am la tey nga mën a xool gis ni que ni équipe bi day gagné, wala nga mën a xool gis ni score exact, maanaam équipe bi day door équipe bi par tant de buts, est-ce que lu am la réellement?
Waaw, macha Allah, di ja am li nga laaj daanaka dafa lëmbee jamono bi ñu toll. Te nag souvent dañ koy gis ci jamono yi nga xamante ni dem nañu Coupe d'Afrique wala compétition yi mag yi commencé na. Sénégal bokk ci. Liñ ci mën a leeral mooy lu ne dañ koy dégg, mais lu wóor te wóor, am na loo xamante ni ku ko xam da ngay noppalu. Képp ku ko xam rek da ngay noppalu. Bëri na nag ñoo xamante ni génn nañu wax ci loo xamante ni lu xaw yéeme la. Donc ñun liñ ciy wax lenn la, muy Sénégal toll na foo xamante ni xam nga lan la soxla. Ñaan. Am na loo xamante ni ku koy wax rek da ngay wax lu la neex. Sénégal li ñu soxla mooy ñaan Yàlla jox ko ndam. En plus joueurs yi xam ne li leen jox ndam mooy football, def seen kéemtalaay kàttan ba Yàlla mën leen jox ndam. Génn nag di wax yomb na, am naa nangam jinne, doo dégg mukk nit ku la indil lu leere nii. Maanaam bu dee dem nga ba li ngay wax wóor na la, maîtriser nga ko, xam nga ci lu leer a leer a leer, mooy match bi nii lay tëddee, score exact, waxtu sàngam wala minute sàngam, nangam dana ci xew. Mais amul kuy indi lu leer noonu, amagul wala boog déggaguñ ko. Lu dul da ngay joxe loo xamante ni maanaam du nekk lu juste. Kon nañ delloo si xelu jaamu Yàlla yi, muy delloo si xelu sénégalais yi. Kenn ku nekk xam ne li ñuy jox ndam mooy ñaan Yàlla ak ñoom seen bopp ñu góorgóorlu. Fi mu toll nii nag daanaka moom am na ñoo xam jël nañu place Yàlla, jàpp nañ ni victoire Sénégal ci seen loxo la nekk. Loolu yomb na trop di jaam, lu yomb la. Dem nañ ba jàpp ni ndeysaan ndam li ñoom ñoo koy jël jox ko Sénégal. Loolu ku koy wax wala nga koy def da ngay fawe sa xel.
Loolu lu mën a nekk la wala ci wàllu bi ngeen féete muy wàllu ñaan ci ay sarax, parce que yenn saa dañu leen di dégg ñu ne bu ñu saraxee nag wala bu ñu saraxee benn mbir, joxe ko tegtal, ndam li dina ñëw. Est-ce que lu am la?
Waaw, effectivement di am ñaan moom lu am la, lu wér la. Ndax ad'uuni astajib lakum. Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Ñaan lu wér la, lu am la, mais daf ci am yoo xamante ni ay caaxaan la.
Comme lan?
Maanaam wax loo xamante ni daf lay leer ne li ngay wax dara nekku ci, loolu ay caaxaan la. Mais ñaan Yàlla nangul, ala kulli xaal lu am la te lu mën a nekk la. Sarax itam, génne sarax ngir aajo ba nga bëgg mu faju, lu wér la.
Waaye dañuy gis ñu dem ci anam boo xamante ni dafa xaw doy waar. Maanaam jàpp ni Sénégal ndamam dafa nekk ci sa loxo. Te ñi koy wax ñëpp amul ku la ci indil lu leer, amul. Da ngay à peu près wala ngay parier rek. Mais kenn indeegul loo xamante ne lu leer la. Donc li wër te wóor mooy ñaan am na. Mën nga ñaan Yàlla, Yàlla nangu sa ñaan. Loolu lu mën a nekk la. Beneen bi tam benn mooy fétiche bi nga wax. Domaine fétiche am na. Am na ñu ciy yëngu. Te tam charte ya ak anam ya na nga cay duggee, xëy na dana la permettre la nga ca bëgg a xam nga xam ka. Waaye kooku daanaka ñi koy def ñëpp dañuy génn ci diine. Ñiy def fétiche yooyu yëpp daanaka dañuy génn ci diine.
Fétiche du lu diine nangu.
Déedéet. Parce que da ngay lëkkaloog jinne yoo xamante ni gëmuñu Yàlla. Soit dañ lay def loo xamante ni sa diine du ko nangu. Soit dañ la def loo sacrifice yoo xamante ni du jaadu nga def ko. Soit dañ la wax booy julli, au lieu nga féete penku, ñun la féetal géej. Wala jëlal nangam ji nga dem ci cimetière yi, wala jëlal sa deret, wala jëlal mani yu nangam nga defe ko nangam. Boo ci xasee dugg nag, daanaka yow génn nga ci diine. Dana la wuy si nag, waaye lu gàtt lay doon. Waaw, soo dundee lu yàgg dana jaaxal ñi xam fétiche dëgg dëgg dëgg. Waaw, mais mën na laa wuy si.
Mën na la wuy si. Alors ñu gis ku ci mel ni Karamba, gis nañu que ni premier match bu Sénégal daf ni Sénégal dafay ñàkk. Loolu am. Match passé aussi, victoire bu Sénégal tamit, loolu am. Ba daal su ma la déggee ngay wax ak moom, boo ko déggee muy wax, confiance bi muy demee dafay xaw a am xel xaw a lëndëm foofu. Ci lan la toog tey bu dee ci, parce que ni muy woowee boppam ci ay jinne, est-ce que tamit nekkul jinne tamit dañ lay dee wax la match bi ni muy demee, wala nu mu demee noonu? Man j'ai vraiment envie de comprendre.
Du ci am. Dafa am loo xamante ni ndeysaan, waaye nag Yàlla dafa noonu la bindee àddunaam, binde noonu ay jaamam. Gis nga Yàlla, wallahi buur bu maandu la. Yàlla buur bu maandu la. Yàlla dafa ci Alquran ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Yàlla dafa bind jinne ak nit. La lu tax mu bind leen? Ngir ñu jaamu ko. Jinne Yàllaa leen bind. Nit mën nga taxaw yëkkati sa loxo ne dama am ay jinne, mel na jinne yow yaa leen bind, yow yaa leen moom, wala yow Yàlla daf la jox pouvoir boo xamante ni yaa moom jinne yi. Yaa moom jinne yi. Xam nga loolu xel mënu ko nangu. Te daanaka ñun Sénégal bare na ñu fi wax naan am naa tant de jinne, am naa nangam jinne, 60 000 jinne, nangam jinne. Xoolal, xoolal.
Loolu bari na de, 60 000 jinne, xaw ma 600 000 jinne.
Waaw, mais loolu dafa doy waar. Jinne Yàllaa leen bind. Dara gënul garaaw loolu di ja am ka taxaw di ni yaa moom jinne yi.
Ah, kon nit mënta am, mënta moom jinne?
Nooy moomee jinne? Déedéet, jinne Yàllaa leen sàkk. Yàlla moo sàkk jinne yi comme ni mu sàkkee doomu aadama yi. Xoolal, dañu yor seen roox. Yàlla bi mu leen di bind tàgguwu la. Donc loolu lu doy waar, dafa mel ne rek nga génn ne am naa junney doomu aadama yoo xam man maa leen moom. Jinne Yàllaa leen moom. Qul uxiya ilayya annahu stama nafaru min al jinni fa qaalu inna samicna qur'anan ajaban yahdi ila rushdi. Ba saar bi jeex, boo ko dégloo da ngay xam lu bëree loo xamante ni nit ñi ñu ngi koy askanale seen bopp te dara laalewu ci. Yàlla moom moom ay jinneem. Bare na ñoo xamante ni ñu ngi askanoo jinne, ñu ngi tudd jinne, ñu ngi wax jinne. Te wallahi alazim, ku ci gisoon jinne dootoo ànd sa sago. Te nag jinne yi ay mbindeef lañu. Am na ñu gëm Yàlla, ñoo xamante ne dañoo gëm Yàlla, dañuy julli, di woor, di aj Màkka, di natt zakat. Am na ci jinne yoo xam ne dañuy yàq, gëmuñu Yàlla. Comme ñun doomu aadama yi ni ñuy weddee Yàlla, di moy guddi ak bëccëg, yenn jinne yi noonu lañu mel. Buñ nee fétiche mooy ñi jaxasoog jinne yooyu, ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, dañuy yàq, di tuur deret, di lor jaamu Yàlla yi. Boo jaxasoog ñoom, safaan lañ lay defloo. Waaye na la leer ni sa dund du yàgg ci, doo yàgg ci kaw suuf.
Ñu koy def.
Ñu koy def. Kon ku taxaw naan dama am jinne, wallahi da nga xamul te yaa ngi wax lu garaaw. Jinne Yàllaa leen moom. Yàlla sàkk ay jinneem. Te ñi ko Yàlla dénk ñu jaxasoog ñoom, jinne mënoo ko moom. Mën nga jaxasoog ñoom, jaxasoo bi day tegu ci njub. Te doo génn mukk di ko wax. Amul ku yor jinne génn naan yor, du sax yor jinne. Xam jaxasoo ak ñoom rek lay
Jaxasoo bi, jaxasoo ak ñoom, ñu lay wax, di lay dee ngay def. Mais moomoo leen lan mooy indi jaxasoo boobu noonu? Tey ñi nga xamante ne ay sëriñ lañ wala ay féticheur lañ, bay bu ñu la waxee yenn saa yi mu am, wala ñu mën a faj, wala ñu mën a defal nit ci wàllu alal wala ci wàllu ñaan, collaboration boobu noonu tey nit ki di collaborer tey ak jinne bi, nan lay demee?
Waaw, wax nañ ko. Comme ni doomu aadama yi, ñenn ñi gëmee Yàlla, ñenn ñi gëmuñu Yàlla. Jinne yi dafa am ñu gëm Yàlla ak ñu gëmul Yàlla. Yàlla dafa bind jinne ci safara. Xalaqa jaana min maarijin min naar. Safara la Yàlla bind jinne.
Donc ñi nga xamante ne dañuy def fétiche, du ñu jaxasoog mukk jinne yu gëm Yàlla, ndax jinne ju sell du jaxasoog féticheur. Féticheur mënul jaxasoog jinne ju gëm Yàlla. En général ñiy jaxasoo ñëpp mooy jinne yi nga xamante ni gëmuñu Yàlla. Su ko defee safaan lañ lay defloo. Ñoo lay war, mooy war ñu lay laaj yenn sacrifice yi humaine wala yenn pratique yoo xamante ni sa diine du ko nangu.
Mën nañu ñëw ci pratique yi.
Waa, pratique yi bëri na. Par exemple mën nañ la wax demal ci bàmmeel yi, ci cimetière yi, jëlal gàllaaj gi, jëlal béjjën bi nga def ci nangam, rayal xar nangam, jëlal dara ji nga sangoo ko ci armeel yi, wala sullil néew bi ñu suul, daggal ci càngaay li, wala nga fekk ku ñu denc nga dem sulli ko, wala nga fekk ku nekk ci morgue bi ñu la jëlal ci cër yi nangam. Boo ko indee la nga bëgg ñu defal la ko. Waaye xoolal danger boobu, xoolal weddi Yàlla googu. Bu dee jinne ju gëm Yàlla la, du la def loolu mukk. Day jàng Alquran, day julli, day sellal. Te booy jaxasoog moom du la def loo mukk pratique yoo xamante ne sa diine da koy bañ. Kon kii def fétiche, boo nekk jàkk leer du nekk ci moom, du julli, du jàng Alquran, du jaamu Yàlla. Te lu mu la jox fétiche dana ko jëlaat.
Lu mu la jox fétiche dina ko jëlaat.
Dana ko jëlaat. Te ñi koy bàkkoo ñëpp yoruñu ko. Fii ci réew mi, képp koo dégg mu toog ci télé yi di bàkkoo jinne, wallahi la adim xamul melokaanu jinne. Te jinne warul yéem kenn, mbindeef la rek. Kum jaaxal da nga xamul lu xew. Jaamu Yàlla la ñuy sellal, am ñu baax comme ñun doomu aadama yi ni ñuy jube, ñenn ñi duñu jub. Pratique yooyu Sénégal dañ ko war a xam. Kii génn di wax du la wax mukk loo xamante ne mën nga ci téye. À peu près ku ne mën na ko def. Parier ci dara. Équipe bi nga xool xam ni kat ci wàllu football moo gën a féete kaw. Nga ni jàpp ni kii mën naa gagné.
Tâtonnement quoi.
Tâtonnement rek moo fi nekk. Tâtonnement rek.
Loolu waral VAR mbaadu, parce que yenn saa tamit ñu VAR leen.
Ci la ñuy ci
nga dégg sëriñ bu génn wax ni match bi kii day dóor wala score bi lii la, loolu amul. Internet yi ñoom ñu ngi fi, vidéo yaa ngi fi, ah su match bi passé ñu génn tegal la VAR.
Di am ku mën dëgg dëgg dëgg, moo xam dangaa jaxasoog jinne ju gëm Yàlla wala jinne ju gëmul Yàlla. Bu dee li ngay def mën nga ko, neel Sénégalais yi match suba bi, score temps la, but bi diw moo koy dugal, minute sàngam la koy dugal. Loolu daa yomb.
Ku mën noonu lay def.
Ku mën noonu lay def, waaye doo ko gis. Man maa def yi, doo ko gis ci réew mi. Ku ko Yàlla xamloo woon sax, wallahi doo ko def.
Donc Oustaz Niang moo leen moo defee sëriñ sëpp nee na ku mën dëgg.
Waaw.
Da ngay génn nga joxe ay score exact. Pas ay non peut-être 2-0 wala 2-1 wala 3-1, parce que score exact moom, je pense que ne bu ñu ko waxee benn score ngay wax. Mais bu amee bii wala bii rek nekkatul score exact. Beneen bi ci des mooy nga wax bii bi kan moo koy dugal ak ban minute la bii bi du dugg.
Mais loolu ku ko def rek ñu qualifié nga. Wallahi.
Kooku la ñuy xaar.
Kooku la ñuy xaar. Mais toog fii di parier, adduna bi dañuy parier rek.
Di tâtonner.
Di tâtonner rek.
Alors Oustaz, Selbé Ndom tamit moom bari na tamit lu ñu koy dégg. Match passé tamit génn na ci ay sarax, Sénégal bu saraxee wala bu defee lii wala bu ñu defee lii dañ gagné. Lan la lay inspiré aussi moom ci ay sarax wala mbiru jinne nga ko jàppee?
Mooy li ma wax rek. Xam nga di ci am dafa am loo xamante ni ndeysaan nattu la rek. Yàlla dafa am ñu mu nattu ndeysaan, dafa am ñu Yàlla dafa leen nattu ñuy fowee seen xel. Dama ne la dafa am loo xamante ne su la ko Yàlla dénkoon, du ci anam yi lañ koy doxale. Boo ko xamoon dëgg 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 dëgg, du demee nii muy demee. Wax wax yoo xamante ni ki xam dëgg-dëgg bu lay déglu day xam ne lépp caaxaan la. Li ma gëm mooy ñaan Yàlla, Yàlla jox ndam Sénégal. Bu dee Yàlla xamal na la lu wér, li ma wax ngay def, coow li jeex. Mais tâtonner, def nangam, wax loo xam ne ni dara dara du ci exact, à peu près ngay def, ndax xamoo exact lii xew. Ku ko xamoon da ngay préciser, leeral ñëpp, yeewi Sénégal yëpp am jàmm. Waaye loolu doo ko gis.
Loolu du ñu ko gis. Alors je rappelle, amis internautes de Sénégal 7, ñu ngi seq waxtaan ak Oustaz Niang ci match bi nga xamante ne suba dafa war a dox ci diggante Sénégal ak équipe bu Équateur. Donc féticheurs yeeg sëriñ si gis nañu ci internet bi, bëggoon ci rek indi quelques leeral ngir sénégalais yi nga xamante ne jamono ji ñëpp a ngi ci internet bi, ku nekk di laaj sëriñ si naka la match bi di demee, ndax Sénégal day gagné wala lan mooy nekk score match bi. Donc mu nekk mbir moo xamante ne on a jugé nécessaire indil lañ ci ay leeral. Oustaz, match bi tamit yow bëgg naa ci am, ñoom ñu ngi wax, mais yow bëgg naa ci am yow sa gis-gis match suba bi, naka nga ko gisee, wala bu fekkee tamit am na loo yëg wala loo gis tamit nga partagé ko ak sénégalais yi.
Waaw, effectivement di am match la boo xamante ne mënul yomb ci Équateur ñuy dajal, mënul yomb tam ci Sénégal, ndax li tax Équateur su ñàkkee dana xaw doy waar tuuti.
Léegi moom ku ñàkk toog.
Jeex na. Sénégal dóor moo ko ciy génne.
Ku jàpp ni lu yomb la, da nga xamul la xew. Li may wax mooy ñaanal joueurs yi, Yàlla jox leen ndam, pousser leen ñu gëm match bi. Football, du début ba fin match bi moo leen ciy génne. Maanaam bañ a teggi seen tànk benn yoon. Mentalement, physiquement, techniquement dañu war a pare. Lu la ci échappé rek, après ay regret lay doon. Waaw.
Ci wàllu ñaan?
Ci wàllu ñaan.
Wala sarax.
Ci wàllu sarax, li may wax rek mooy basmala, ku ko mën nga def ka 6000, 6000. Boo mënul 6000 yi, nga def 1860 bismillahi rahmaani rahim. Ñaanal Yàlla jox leen ndam. 6000, 1850, koo ci mënul na ko def. Incha Allahu taala. Bu dee ci wàllu sarax la, ku mën a génne soow na ko génne ngir Yàlla leeral mbir yi, parce que dafa war a leer. Te soow moomu am na lu muy symboliser.
Dafa war a leer.
Te am nañu yaakaar ne bu ñu ko defee, incha Allahu taala, Yàlla mën naa def tawfeex.
Yàlla mën na.
Mais amul kenn koo xamante ni garanti na match bi ci loxoom, amul. Déedéet.
Lépp mu ngi ci loxo suñu borom.
Lépp mu ngi ci loxo Yàlla.
Donc mais sarax si mooy soow.
Soow.
Ci ni nga ko gisee. Bu dee ñaan la, basmala.
6000.
6000. Donc sénégalais bu ko mën na ko def.
Boo mënul 6000, nga def 1850.
Mais dañ daan gis ci ay nawetaan, des fois nga gis attaquant yi, sëriñ si jox leen benn affaire, ñu sànni ko ci camp yi. Wala nga gis góol bi ñu takkal ko benn affaire comme ça mu bañ a encaisser. Loolu tamit lu am la.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga am na lu ñuy wax sax jeu marque.
Rapidement ñu jeexal chapitre football bi.
Ñaari attaquant yi lañ ko daan jox, dañuy dugal. Xam nga loolu lépp dafa nekk mbir yoo xamante ni tolluwaay la rek, ak nit ki itte bi mu ciy def. Itte bi ak tolluwaay bi. Yooyu yëpp am na. Mais maanaam coupe du monde du ay caaxaan. Niveau la boo xamante ni li ciy xew dafa bëri. Li ciy xew dafa bëri loolu. Te bu ñu fàtte ni ñi ñuy dajal tam am nañu loo xamante ni seeni mbir la. Fu mel ne Équateur, am nañu xeetu xam-xam yoo xamante ni du ñu toog aussi noonu engagé Sénégal noonu rek, déedéet. Moo tax turu Yàlla moom bokk na li koy garanti. Turu Yàlla bokk na liy jox garanti Sénégal ak sarax. Bu dee lu ñu leen di contrer, mu mën a dellu ci ñoom.
Super, super. Je pense que ni kàddu yi am na solo. Rapidement dañuy jeexal chapitre football bi, dugg nag ci actualité. Sànq rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa PUR di ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les leaders de Yewwi Askan Wi. Donc gis nañ leen ci conférence de presse, ci réponse boo xamante ni dañu ko indi ci ki nga xamante ni moom mooy député Amy Ndiaye, ci ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy président bu PUR, sëñ Moustapha Sy. Mu nekk nag mbir moo xamante ni suscité na débat. Bëggoon naa ci am tamit sa jàngat en tant que aussi imam, en tant que oustaz. Donc mu nekk kàddu yoo xamante ni dañu ko yëkkati teg ko ci koo xamante ni du nekkul n'importe qui ci dëkk bi, kilifa la, waaye aussi tamit am mbooloo mu takk moo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw. Ban jàngat nga ci?
Macha Allah, di ci am li ñuy wax rek mooy réew mi dafa toll foo xamante ni jàmm lañ fi soxla, ndax fu toll na Assemblée nationale. Tey Sénégal waroon nañu weesu yenn débat yi ci assemblée. Képp koo xamante ne député nga, askan wi fal la, li jaar yoon gën a simple mooy fexe ba suñu jafe-jafe nga mën koo indi assemblée, leeral ko kilifa yi ngay jàkkaar lool. Loolu rek a am solo. Loolu la sénégalais yi soxla. Loolu du polémique, du coow, du indi détail yoo xam ne ni boo ko déggee am lu la naqadi. Sénégalais dañoo am ay problème yu sérieux, te problème yooyu dañ ko war a régler ci assemblée. Nañ xam ni ñi Yàlla dogal tey ñu fal leen, ñu war a représenter sénégalais yi, nañu fexe ba xam Sénégal lan mooy seen problème. Looloo am solo. Waaye nekk biir assemblée di fa xiiroo, ŋaayoo, di indi détails yoo xamante ni tey mën naa yee fitna. Ndax ku xam Serigne Moustapha Sy xam ni macha Allah ku Yàlla baaxal la, ku Yàlla jox njaboot gu dal te ñu déggal ko. Waxuma moom, ndax xam naa nit mënu ko wax lu koy jaaxal, xam naa nit mënu ko wax lu koy metti, waaye njabootam am na ñoo xamante ni am nay kàddu buñ ko dégg danañ am lu leen metti. Kon réew mi nañ fexe jàmm ak di wax, parce que problème ak yenn jafe-jafe yi ci wax lay tàmbale. Donc bu ñu évité wul yenn débat yi ñu koy poser assemblée, au lieu ñu wax li jëriñ askan wi, dugg ci débat yoo xamante ni fitna lay indi ci réew mi, nañu moytu loolu. Nañu moytu di indi coow biir assemblée, ndax coow loolu xaju fi, du fa lañ ko war a waxee. Li ñuy soxla Mooy loo xamante ni dana saafara problème mu askan wi. Te ku ne xam ne réew mi tar na, ndaw ñi am nañuy problème, mag ñi. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal, boo amul problème, am nga mbokk mu am problème. Te li ñuy xaar ci ñoom mooy suñuy problème ñu débattre ko, saafara mën cee am, solution mën cee am. Bu ñu indilee yeneen débat yoo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay boole ak sa problème ba noppi di dégg loo xam ne du la neex, loolu nag fitna lay yee. Te Yàlla nag dafa bëggul kuy yee fitna. Yàlla rëbb na kuy yee fitna.
Ñu gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñu doon amal conférence de presse bi, muy leader yi, ñoom ñëpp ñu ngi sàkku ci ki nga xamante ne moom mooy député bi di Amy Ndiaye, mu ñëw jéggalu, présenter ses excuses ci ki nga xamante ne moom mooy sëñ Moustapha Sy. Est-ce que da nga partagé nga ko ak ñoom, yow it looy sàkku la?
Waaw, mais gis nga nit, Yàlla sax boo ko tooñee, lim lay wax mooy nga jéggalu ko. Nit boo juumee wala nga tooñ, li jaadu pour apaiser yenn tension yi mooy nga jéggalu. Dana tax ku jàppoon dana bàyyi, te dafa war. Ndax sëñ Moustapha Sy kilifa la, am nay kàddu bu ñu ko tegee ci kawam du neex sax ñi koy dégg, waxtuma la ak njabootam. Loolu lu war la di jaam.
Jéggalu bi lu war la. Question bi may posé mooy bi ñu gisee langue politique bi ni mu demee, boo nekkee kilifa, yore njaboot tamit, est-ce que lii di am ni wala li ñuy gis assemblée di ko nemmee ko ci parti politique yi, du ragal du dem ba yóbbu sax ñi nga xamante ne ñooy ay kilifa ñu xaw a ragal sax pour dugg ci géewu politique bi, parce que kàddu yu ñaaw xëy na ak yoo xamante ni rafetul ñu di ko tekk ci deru kilifa? Est-ce que tey du dem ba finalement ñi nga xamante ni ñoom ñooy sëriñ si, guide religieux, wala boo nekkee kilifa ci wàllu diine, du tax ba nga toog ca la nga xamante ni mooy ca diine ba rek, nga yam foofu ba ñu dugg ci politique bi? Parce que politique bi moom, li ñu Sénégal xam nañ ni boo duggee ci politique moom mën nga dégg lu ne. Donc est-ce que du dem ba indi loolu?
Wax dëgg Yàlla di am loolu lu waroon ñàkk la. Gis nga, ñun ay Sénégalais lañu. Sëriñ ak ñun ñëpp ay dañu am ay droit, dañu am njaboot, dañu am ay soxla ci réew mi, dañu am yéene ci réew mi. Mais jàpp nañ ni ab sëriñ moom warul dugg ci politique, crime la wala loo xamante ni lu déedéet. Mais ñun dañu war a bokk ci ñiy tabax réew mi. Dañu am xalaat ci réew mi. Malgré am na yoon wu ñu féete, mais bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Da ngay bëgg di avancer comme yeneen réew yi nga xamante ni say naataango lañ, say mbokk lañu. Ngay xëy di gis, boo demee tey ci Maroc nga xool, macha Allahu, richesse yi ñu Yàlla jox ñoom amuñu ko. Ci mbay, ci domaine bu ne. Maroc gi nga xamante ni benn lañu. Mais lan moo tax ñun amuñu loolu te ñu am richesse yëpp? Kon am nañu droit ñu wax suñu xalaat. Bi ci tegu mooy Sénégal réew la moo xamante ni kenn du far. Far boo ko defee rek di nga dégg lu la neexul. Pourtant warul demee noonu. Nit dafa am lu yow yaa ko moom, da nga am droit ni fii lay féete, féetewu ma fii. Ku ne am nga ci sañ-sañ.
Am nga ci sañ-sañ.
Mais boo ko defee rek dégg lu nekk. Bu dee yaa ngi au pouvoir, pouvoir nga féete, jàppal ni fa nga féete. Opposition bi, opposant la, damay jàpp ni du dara. Dañoo bokk réew mi, ku ne da nga ci am part, du moomeelu kenn. Ku ne am nga sañ-sañ nga wax. Mais boo doonee sëriñ wala nga doon imam wala oustaz, moom daal da nga war a toog rek jaaxaan, lu ñëw baax na. Pourtant du noonu. Te pourtant bokk nañ ñi am idée yu baax ci réew mi, bokk nañ ci ñi war a développer réew mi, bokk nañ ci ñi war ndaw yar ndaw ñi. Kon li ñu soxla mooy réew mi, ku ne da nga ci am sañ-sañ, ku ne da nga ci am xalaat. Mais tey Sénégal, ku ne xam na ni boo faree am nga problème. Boo faree, wallahi pare lu ne di nga ko dégg.
Te loolu du yoon. Ku ci nekk war nga am nga sañ-sañu far fa la neex, am nga sañ-sañu tamit wax sa xalaat ci ni nga xamante ni noonu la dëkk bi di doxee. Ci kàddu gu mujj rek par rapport ak actualité boobu la, lan ngay wax Amy Ndiaye, lan ngay wax député yi ak surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe sëñ Moustapha yi? Parce que maa ngi xool commentaire yi, mais quand même coow li xaw mu ngi xaw a jóg un peu. Donc lan nga leen di wax?
Waaw, li ñu koy wax rek, bu mënee jéggalu rek na jéggalu. Apaiser au moins nit ñi seen xol yi mën a dal. Bi ci tegu, ñu xam ne assemblée soxla wuñ fa yu mel noonu. Assemblée du lieu boo xam dañu fa war a xuloo ak xeex. Ku ne loo xamal sa morom nga génne ko fa, déedéet. Loolu mën naa ñàkk. Li gën mooy nañu wax nit ñi seen ay problème, ñu débattre ko, solution mën ci am. Te dañu gis ni li tàmbali ba léegi daanaka safaan rek nga fay dégg, wax wax joo xamante ni du am amal askan wi benn njëriñ. Te loolu soxla wuñ ko. Wax dëgg Yàlla, chance la Yàlla teg leen fi. Am na ñoo xamante ne ñoo gën a bëgg defar seen réew, tey bëggoon nañu taxaw foofu ba mën a wax problème askan wi, parce que Sénégal booy xool fépp a metti. Donc ñoom li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu bàyyi yenn débat yi, indi problème Sénégalais yi, solution mën cee am. Fekk loolu amul, duñu avancer mukk.
Duñu avancer.
Macha Allah, am na solo. Donc waxtaan baa nekkoon noonu ak oustaz Niang, gërëm ko bu baax a baax ci teewaay bi la. Oustaz, ci kàddu gu mujj rek, ñu bàyyi la ak sénégalais ak ñi nga xamante ni dañ lay suivre ci TikTok bi. Je rappelle que ni yow moom xaritu jeunes yi nga, parce que gis nañu question yi nga xamante ni dañu la koy poser ci internet bi la et que da ngay jël à chaque fois sa temps ngir indi ci ay leeral, surtout ci firi gént yi. Man sax bëgg naa ñu def benn émission boo xamante ni dañuy firi gént en direct ci Sénégal 7.
Amul. Jeex na, jeex na di jàmm. Waaye ñu ne ñu ngi kontaan lu vraiment, di leen gërëm, di leen sant. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi bay seen waar, ndax amul luy xew ci réew mi te macha Allahu du ngeen ko leeral ba askan wi am ci lu leen leer. Kon yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla dooleel leen. Xam ni liggéey bi rafet na. Ni comme ni nga ko waxee rek, Yàlla dogal na, macha Allahu taala, ñu ngi góorgóorlu ci boole gi ñu Yàlla boole ak Sénégal yi. Am na ku ma ku bind ni oustaz, Banque mondiale loo indi mu wecc la. Effectivement, incha Allahu taala, tant que Yàlla ñu koy mën loo, lu ñu xam rek buñ ko laaj danañ ko tontu incha Allah. Firi gént gi tam ni nga ci waxee, macha Allah, mën naa gën a yaatu ak yeneen leeral yoo xamante ni macha Allah ci wàllu leeral nit ki ci ay mbiram, muy chiffres yi ñuy faral di joxe. Maanaa tey bu dee da nga bëgg xam ci wàllu mariage wala voyage wala liggéey, mën nañ la wax am choisir chiffre 1 ba 10, nga jël ci benn. Boo jëlee chiffre nga ni voyage, ma leeral la ci 5 secondes, mën naa la ci leeral yoon wi baax naa am déet. Bu dee mariage tam noonu. Tabarakallahu.
Macha Allah.
Incha Allah.
Am na solo, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Gërëm leen yéen tamit, ami internet de Sénégal 7 ñi ñu doon teewlu. Gërëm bu baax a baax waa régie. Merci beaucoup à Thiaw, merci beaucoup à Tuuti. Donc rendez-vous, s'il plaît à Dieu, ci beneen jotaay ak suñu beneen invité. Ñu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.